Julli nekk gim nekk di farata, wala aha kay daf koo bàyyi sax, xam na ne moom julli war na waaye moom julli wut. Ku mu ci ñaar ñi ab xéeféer bu murtat la, wan gannaaw lislaam, yal na Yàlla musal ñu ci. Ki wax ne moom gëmul julli, julli wut, 3 fan lañ koy may tuubloo ko, bu delsee baax na, bu delsee wut ñi ray ko. Buñ ko rayee nag, Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul ma ngay wax ca Tasawudu Sixaar ne duñ ko sang, duñ ko sàng, duñ ko jullee. Su demee nag ba nar a yàqu, mbokkam ñam bokk ak lam nekkoon suuluñu ko. Su boobaa nag nañ ko defal mu waaraat. Mu waaraat nag ak dafnu duñ benn. Mu waaraat mooy gas bu mu xóor rek nga jalañ ko ci biir pax ma. Nu tànk ya jublu baax na, nu bopp ba jublu baax na, donte dafa jattu, tànk ya nekk ca kaw. Ànd ak loolu lépp, sang du ko jiitu, sang du ko jiitu, ak jullee wala ñaan du ko jiitu, ak ñaan tamit du ko fa fekkati guy bàyyeekoo ci ab jullit, ndax kooka daal ab xéeféer la, mooy que ki nga xam ne dafa weddi julli. Mu kon kooku dañ koy tubloo 3 fan. Loolu ma wax la mooy àtte bi Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Tasawudu Sixaar. Kii ne nag moom gëm naa julli waaye julli wut, waxtu wem ko waxee lañ koy may mu jóg julli. Bu desee lu matab rakkaata jugul julli nag, Xalil nee na doon dafa dama julli tamit dañ koy rey. Waaye biñ ko reyee nag dañ ko sang, danañ ko sang, dañ ko jullee. Waaye grand imam di premier imam du ko jullee, deuxième sax waru koo jullee. Nañ seeti troisième wala imam boo xam ne dafa fay juux si rek léeg-léeg, ndax loola jàjji ko, jàjjiwaale ay moromam. Waaye ànd ak loolu lépp nag dañ ko suul ci bàmmeelu jullit ñi, danañ ko sang. Kooku moom ab jullit bu mooy Yàlla la, moom lañ koy jàppee. Ku njëkk ka nag du donn, duñ ko donnu. Kooka kay xalali ku murtad moom dañ koy dugal ci banque jullit ñi rek. Su fekkoon ne takkoon na soxna, takk ga yàqu na, sëy ba tas na, tey ba dañ koy tas, ndax kat koo xamee ne ni du jullit warta mën a denc koo xamee ne ni jullit la. Kon jullee ngoog ngir fooraay ga, ki ko bàyyi ku ne lii mooy sa xatte ci shariatul islamiya. Julli rek la yonentu bi ne woon bayna rajuli wa bayna al kufri tarku salaati. Diggante nit ki daal di ab jullit ak xéeféer dara duxut fa lu dul lu ñuy tuddee julli rek. Diggante naal nit ak kéeféer dara fa duxut lu dul bàyyi julli. Ku bàyyi julli rek, tur woo mën a tudd rek, dootoo jullit, xéeféer nga. Hadis boobu yonentu bee ko wax, Muslim moo ko solo, bu bokk ci hadisu Jaabir ibn Abdallahi ya. Buraydatu moo jëlee ci yonentu bi mu ne yonentoo wax ne al ahdu lazi baynana wa baynahum asalaatu. Imaam Ahmad moo solo hadis bi. Kóllëre gi dox suñ diggante daal ak ñu dul jullit mooy julli. Ku ko taxawee taxawal ko bokk ci ñun, ku ko wan gannaaw bokkatoo ci ñun. Ibnu Abdullah ibnu Omar ibnu al-Aas bokk na ci ñi ëpp ci lu ñu solo ay hadis. Jëlee na ci yonent bi 700 hadis la solo. Moom moo wax ne yonent bi de benn bis mos naa tudd julli, mu ne man xaafaza alayha kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najatan yawma alqiyama, wa man lam yuxaafid alayha lam yakun lahu nuurun wala burhanun wala najatun wa kaana yawma alqiyama maa qaaruna wa firawna wa hamana wa ubay ibnu xalaf. Benn bis Abdullah ibnu Omar ibnu al-Aas mu ne yonentu dafa doon wax ci julli ba ci kanam, mu ne julli de ku ko wattu di ko defee ca waxtu ya ànd ak laab ak ndox ma, bu yowmal qiyaamee da nga xam leer de, da nga xam lay, da nga xam ak mucc. Ku ko wattuwut nag boo dee doo xam leer, soo dekkee ëllëg doo xam lay, doo xam ak mucc.
Yow kay fuñ la mën a suul, yaa Qaaruuna ak Firawna ak Haamaan ak Ubay ibnu Xalaf, yéenay bokk fu ngeen di dekkee, ñi pang leen jëmee leen ci péncam Yàlla ma, rungu leen dugal leen safara. Boroom xam-xam yi nag farañ fante xadis bi, rawatina ku mel ni Ibnul Qayyim, mu ne ñiy baxi jullikat ñeenti xaaj lañ. Am na kuy baxi julli fekk mbiram nguuram ga rek la moo ko ñor, ak nguur dong lay toppatoo, ak nag lu mën a laal ci nguur moo xam, mën naa nekk ca mitin ya, mën naa nekk ca réunion ya, mën naa nekk ca audience ya, mën naa nekk ca dugal ak génn ya. Mu ne ku nekk ca loola nag ci sa wàllu nguur ak loo ca mën a taq ba tax nga faat julli, bu yowmal qiyaamee yaag Firawna yéenay bokk fu ngeen di dekkee. Li ko tereewoon na julli yëpp mooy soxla nguuram ga. Ba tax na sax ñim yaakaaroon na ñoo ko doon yàq yëpp wara mën nañ ko yàqal mu faat seen bakkan. Ba li mu rey ci ay liir xëpp na 100,000 liir yu ko buxaaba yi nekkoon ki la war a folli sa nguur gi jamono ji la war a judd. Waaye ku bëgg a rey ku Yàlla ne dana dund tamit, yaay dee rek, waaye dara du ca xew. Waaye gis nga nam rey ni mu bëri, terewut Moussa mi ko waroon a fol juddu na mënu ca dara. Terewut xemut ca loola sax, moom moo ko mujj yar ca këram ca paleem ba, jabaram ja bëggal ko boppam def ko doom, ñi mujj di fay ki koy nàmpal, di fay yaayam te dara, te kii moo ko war a rey ëllëg. Kon ni ki la war a rey mënoo koo rey, yaay mujj sax di ko toppatoo ba màgg rey la. Kon kooka topp nguuram nga rek tabaarakallaahu moo ko soxlaaloon ba tax na daanul julli. Moo tax ku toppatoo sa nguur gu mën a doon ba tax nga bàyyi fi julli ak loo mën a takk ci nguur yaa xam, xéexée boo liggéey yaag Firawna yéenay bokk fu ngeen di dekkee. Ibnul Qayyim loolu la wax, déggee ko ci hadiis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku bàyyi nag julli ngir toppatoo sa mbiram siyaasa, sa mbiram politique, yow daal yaa ngi ca politique ba rek, tiseet yaag, mitin yaag, tàccu yaag, xew-xew sabar yaag yu kenn xamut. Bu yowmal qiyaamee yaag Haamaan mii nga xam ne moo doon dagu Firawna di ko toppatool mbir ya, di ko yuuxul, di ko defal lu nekk, yaag moom yéenay bokk fu ngeen dekkee. Ko bàyyi julli na ngir dagale xalal, kooku yaa Qaaruuna la, ndax mbiram xalalam ju bëri jooja moo ko soxlaaloon ba julliwut. Ku ko bàyyi na ngir rek daggi sante xuloo ak yu kenn xamut, yaag Ubay ibnu Xalaf yéenay bokk fu ngeen ni dekkee. Lii la ko boroom xam-xam yi defee ay tafasil, delloo ko ci ñeent yi. Boo demee ci fiqhu sunna danga ko ca fekk. Su ko defee tamit ku bàyyi julli nag ngir ak tayal, ngaa tayal rek moo tere julli, waaye xam nga ne julli moom dafa war. Boroom xam-xam yi def nañ ci xaaj. Xanaa bi luuna yi seen ngir ma di Ahmad ibnu Hanbal ngir ma yëpp dafa ne ku bàyyi julli ngir tayal xéeféer nga, wax ja jeex. Ñeneen jumhur mbalde ma yeneen boroom xam-xam yi Saafi yu na yeeg Ahmadi yu na yeeg yi jaxaju, ñooñ dañ ne kooku fasiq la, kàccor la. Xanaa bi luuna yi ñoom ñu ngi tegtaloo ne hadis yi jiitu woon ci ku bàyyi julli, al ahdu lazi baynaa wa baynahum asalaatu asalaatu imaadu diin, man aqaama faqad aqaama diin, man taraka faqad hadama diin. Ñoom du lañ tegtaloo. Jumhur nag mbalde ma li ëpp ci borom xam-xam yi ne ku bàyyi julli ngir ak tayal, waaye weddi woo ko, xam nga ne farata la, ngaa tayal rek. Ñoom ñu ne daal dëgg-dëgg faasix nga, ab kàccoor nga rek, te Yàlla mën na la koo jéggal ndax Yàlla ko baax la. Inna Allaaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duna zalika. Maa duna zalika nag bàyyi julli ngir tayal ci la bokk, waaye duhut musrik. Su ko defee kon loolu mooy seen dégg-dégg. Yonentu bu Yàlla mosa yónni am na ñaan guñ nangu, li kulli nabiyyin da'watun mustajaaba, ba tax na mu yàkkamtee ñaanam nga Yàlla wan ko ko ci àdduna. Ñi ko yonentu Yàlla Noox ak nangu ñaanam nga, rabbi laa tadar alal ardi minal kaafiriina dayaaran. Yonentu Yàlla Muusaa nangu ñaanam nga, rabbana tmis ala amwaalihim wasdud ala qulubihim. Yonentu Yàlla Ibrahima nangu ñaanam nga ba mu yëkkati Kaaba ga, iz yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismaa'ilu rabbana taqabbal minna. Juróom ñaari ñaan yooyu yëpp Yàlla war na ko ko. Su ko defee nag mu ne man yonentu bi nëbbu naa sama nangu ñaan, def ko muy ak ramm ëllëg yawmal qiyaama.
Ñeexal képp koo xam ne dee nga ci sama xeet wi te bokkaale woo Yàlla. Kon ñu ne ki baxi julli ngi rek tayal duñ ko xàttee muy ku bokkaale, mën naa dugg ci biir ramam Seyduna Muhammad. Mu des nag xaddu taariki salaati, ban dayoob bàyyi julli. Boroom xam-xam yi wax ne ànd ak àtteeb loolu ne fisqu la, fisqu la, fisqu moo nekk ci moom doona kufri. Gis nañ ne nag xàttekat xaakim bi war na ci moom mu teen ko mu julli, lu mën a def ci moom pour mu julli rek na ko def. Boo jëlee na xanaa maanaam Xanafi yu ne ñoom dafa ne war na ci xàttekat bi ki bàyyi julli ngi rek tayal na ko tëj ca kaso ga. Su ko defee tamit nag ku mel ni imaamu Malik ak Shafii yu ñoom ak lu mbooloo ci fuqaaw yi ñoom dañoo wax ne war na ci xàttekat bi kii ne dafa bàyyi julli ngir rek tayal wala waaye d'accord na julli dafa war, na ko muñal 3 fan. Su fekkee jug na julli baax na, bu julli wut Malik ak Shaafi yu dafa ne nañ ko rey ci géttéen, waaye duñ ko rey rey ak xéeféer. Lii teqale nag diggante rey ak kéeféer ak rey ak géttéen. Ku njëkk ka kooku duñ dawal ci moom xattey sharia yi, buñ ko reyee duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko jullee, duñ ko rob ci armeel yi jullit ñi. Ku ñaareel ki nag ne gëm naa julli waaye tayal a tax julli wut, kooka moom buñ ko reyee danañu ko dawal ci moom xattey sharia yi, dees na ko sang, def na ko sang, def na ko jullee, def na ko rob ci armeel yi jullit ñi. Waaye nag ki gën a baax ca nit ña du ko ko defal, ña ko koy defal day bokk ca ña gën a xées ca xeet wa rek. Ku mel ni xalifa bi Haji Omar dafa daan wax ne dañ ngay bàyyi rek bu dee nga dem sa gara place yi nga xam ne bañu ruse duñ fa toog, ñay dem ya di yoote. Nga ne dama amam néew bëggoon ku ma ko julleexal, ku yëkkati loxo nga ne ko waxuma la, bu ki yëkkatiwul loxoom nag jàpp ne fa xees warta mën a jullee kenn, nga ne ko kaay julleel ma sama néew bi, kooku moo koy def. Ku judduwut ci yoon tamit trompé doomi jàmbur, ngénte la jot, bu imaam dem, bu premier imam dem, bu deuxième dem, na bàyyi bam naaj du am ku ko tuddal, mu dem seeti pa bu mu fay 1000 francs ci ñay dem yekk yoote mu ñëw tuddal ko doomam ji, dana ko jàjji jàjji xaale moromam ya. Waaye léegi nag doom yi judduwut ci yoon seen ngénte yaa gën a xumb, fala laax ya fala ceeb ya tabaarakallaahu melee na nga xamee tabaarakallaa dana neex, danañ ko bëgg. Yooyu yëpp suñu yàqu lay, suñu yàqute gi la, suñu feebar bi rek la. Waaye nit buy def lu bon kenn waru ko caa dimbale di ko ca encouragé, ndax loolu da ngay encouragé ay moromam. Julli nag dafa am waxtu nii mu fooree ba ku ko bàyyi lii dal ci sa kaw, ni la xamee ay waxtu ñi war a fonk waxtu ya di ko ca sàmm bañ koo sàgganee. Moo tax waxtu ya Yàlla mi ngi koy wax fadkuru laha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa ala junubikum fa iza atmamtum fa aqimu salata inna salata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Taxawal leen julli ci xaal bu ngeen mën a doon, su ngeen amee kartan mën a taxaw te du ngeen wéeru def leen ko, su ngeen ko mënul ngeen taxaw wéeru, su ngeen ko mënul ngeen toog ñàkk wéeru, su ngeen ko mënul ngeen toog wéeru, su ngeen ko mënul ngeen tëddee ndeyjoor mbaa càmmooy wala jaaxaan, yëpp mën na. Ñett ya nag toftale leen dafa war, mooy taxaw ñàkk wéeru wala taxaw wéeru wala toog ñàkk wéeru wala toog wéeru. Waaye ñeneen ñett ya ca des, ñeent yooyu toftale leen dafa war, waaye ñett ya ca des nag moom boo mënee bi def bale yàqu dara. Bu la neexee mën a tëddee ndeyjoor nga bàyyi ko fa tëddee càmmooy, bu la neexee mën a tëddee càmmooy dem tëddee jaaxaan, yàqut ca dara. Kon nag kooku wax na ne julli aaya ji kon tegtal leen julli dafa am waxtu, ma ngi ca suratu Nisaa yi téer aaya 103. Naka noonu tamit fardu waxtu wi comme dafa am waxtu daganut yéexe ko, xanaa nga xam nganta yi sharia, nga amee nganta gu mel ni dangaa yore woon reegal mu yéex a dog bi ngay sangu muxtaar ma paase nga julli ci daroor yu ba amoo ca bàkkaar. Dangaa yore woon gësin mu yéex a dog ba ngay sangu daroor yu ba ca nga julli amoo bàkkaar. Dangaa nekkoon xale nga mësoor bi ngay sangoo muxtaar ma paase nga julli ci daroor yu ba amoo ca bàkkaar. Dangaa daanu woon ay yësi wala sadum jinne wala nga xëm bi ngay ximaliku daroor yu ba ca mujj ak daroor yu ba ca nga julli amoo ca bàkkaar. Danga koo fàtte woon bi nga koy fàttaliku fekk na waxtu wa mi ngi bëgg a jeex nga julli ca dernière ba amoo ca bàkkaar. Kon yii la yëpp mooy ngant yi ñuy tuddee ngantal sharia. Waaye dama doon liggéey ak dama doon def nangam ak nangam, yooyu yëpp ay créer ngant la waaye duhut ngant.
Waaye yow muy liggéey nag, yore sa liggéeye bopp boo xam ne boo bàyyee lu bari yàqu, wala liggéeyab jàmbur buñ la mayul nga julli, te yow da ngaa bokk ca ñay gontu timis ngay door a gontu, may nañ la nga julli timis ak gee door dugg ca liggéey ba, dara nekkut ci. Wala yow da ngay xëy wala ngontu gu naaj tusubaar, heure booba ngay def bala ngaa bàyyi jant bi so, man ngaa boole tusubaar ak tàkkusaan door a dugg ca liggéey ba, mu nekk jamoo taqdim. Waaye su fekkee ne nag yow kat da ngay gontu côté tusubaar, bala ngaa wàcc fekk gannaawu gee la, kon booleel tusubaar ak tàkkusaan rek, boo xaayee boo xasee ba pare gannaaw gee ji nga boole timis ak gee. Waaye comme timis jotagut doo ko mën a julli te ñëwagut. Bu fekkee suba teel ngay xëy avant julleeg suba gi di jot, yow moodu moodu ba may déglu, bu mu tax nga mën a julli suba. Suba kat feek jotagut kenn du ko julli, tusubaar feek jotagut kenn du ko julli, timis feek jotagut kenn du ko julli. Julli ñaari tur rek la am: julli ca waxtu wa ak julli ca biti waxtu wa. Julli ca biti waxtu wa moo tudd fay, julli ca biir waxtu wa moo tudd joxe. Waaye nag amul ñetteeli tur. As-salaatu qablal waxti gisuñ ko ci téere yi. Julli njëkk waxtu amut, ñaari waxtu rek ñoo ko nangu, te benn ba bam jotee rek jot na. Mooy tàkkusaan mën nañ koo julli gannaaw bi tusubaar jullee ko ba pare, fekk tusubaar jot na nga julli ko ba pare. Gexe mën nañ koo julli gannaaw boo xamee ne timis jot na ba pare ba nga julli ko ba pare, ndax ñoom ñaar wax tey ni mustarika tey ni lañ, bu benn ba jotee rek beneen ba jot na. Waaye bëgg a julli timis te jotagut xamut ci téere yi, bëgg a julli suba te jotagut mënta nekk, ak looy teel a teel a xëy yaa xam. Su boobaa boo demee ba waxtu wa passé nga yéenee fay. Soo naree nekk ci liggéey boo xam ne nag dafa lay yàqal julli ca waxtu wa, heure bu ne mënoo julli ci waxtu wa te liggéey bee tax, bàyyi ko te nga gëm yàlla. Yàlla ma la joxagutoon liggéey ba jox la liggéey bi, dana la jox liggéey bu ko gën. Bu fi nekk nag naan dama war a fee nekk, dama koy jàpp ba xam beneen, doo xam beneen. Kon fekk yaa ngi koy jàpp doo xam beneen, da ngay gëm yàlla nga baax ko rek. Su ko defee yàlla dana la jox beneen bu ko gën. Ndax kat ñaari intérêt buñ dajee dañuy seet ñaari intérêt bu ci ëpp doole. Intérêt liggéey njëriñam lépp mooy loo lekk ak foo tëdd, boo feebaree mën a faju, jox sa waajur yi ñu lekk, loolu mooy intérêt liggéey, xamul leneen. Su ko defee tamit nag intérêt diine mooy loo xam ne dana defar sa àdduna, nga dee mu defar sa bàmmeel, nga dekki ëllëg mu defar sa àllaaxira ba jox la luusmaa ci aljana ji tekki ay jeex na, boo fa duggatee xamatoo problème. Waaw, ñaari intérêt yi nag lu nit gàtt gàtt xam-xam xam ne ne bii ëpp doole bu àllaaxira bi. Su ko defee kon nag ñaari intérêt yooyu buñ dajee da ngay jël bi gën a xam doole bàyyi bi gën a suufee. Lépp loo nar a nekk mu nar a yàqal sa diina ji ba ko da nga dem deseeg yàlla. Waaye nag yëfi caaxaan yi naan da nga cay jàpp ak da ngay def nii ak da ngay def nangam, déedéet. Saxaaba yi kat keroog ba yonent bi wootee gàddaay xamoon nañ ay magasin, xamoon seeni kër, waaye bi intérêt diina taxawee dañoo won gannaaw lépp, magasin yaag kër yaag bien yañ fa amoon, dem Madinatul Munawwara di bokkaate ay néeg ñi dëkk ca peron wu jàkka ja. Kon intérêt diine saa yu dajeeg intérêt àdduna dañuy sànni fële intérêt àdduna te jàpp intérêt diine. Waaye léeg-léeg nga dégg nit laaj naa ne équipe ba football la woon kat, dañoo bëgg a football te weeru koor la, kon kat xanaa comme nangam ak nangam. Football mooy lan? Loolu dana tax ab football dana tax maanaam ñi dagg ak koor, foo ko teg, ban téere ko wax, doo ko gis. Naka noonu tamit ñi ne ay mbër lañ kat, dañ doon waroon a bëre te dafay tàng, ndax mën nañoo ñàkk a bëre, mën nañoo ñàkk a xoor, su ko defee bu paasee ñi fay ko, te ñoo ñàkk bëre rek moo gën kay, ñee tamit te ñoo ñàkk football rek. Waaye yooyu yëpp nga bëgg ko ci xéegal, sa waxi bopp dong la, waaye du waxi yàlla, du waxi yonantu bi, du waxi benn borom xam-xam bu am cër ci lislaam ragal yàlla, kenn ku ñemee wax loola amut. Kon loo mën a ne lu mu rëy rëy, bu dee jotee nga dem bàyyi ko dee te kenn du la ko laaj. Kenn du la laaj bañ soldu nga mujj a fayeeku, kenn laaj ban ñam nga, ban palaa nga mujj a lekk, yoonam newu ci, àdduna la woon, jeex na. Comme nag loo mën a ne bu dee jotee nga bàyyi ko dem deexi, waxtu yàlla wii bu xasee taxaw, loo mënoon a jàpp bàyyi ko te nga dem taxawee waxtu yàlla wa, def ko ca waxtu wa, lu ama am solo la. Julli waxtoom yaa ngoog, subaar, tàkkusaan, timis, geela, suba la. Benn bu ci nekk am na ñaari waxtu lu ñu tuddee muxtaar ak daroori yu yëpp Jibril moo ko jàngal yonantu bi. Yonantu bi mu gàddaayee ñëw tusubaar la njëkk a julli. Su ko defee nag ba mu jullee tusubaar ca fi jant bi commencé jeng walis digg asamaan, takki ndeer yay wëlbatiku, mu ñëw ne ko fii mooy njëlbeenu waxtu wi, mu jiite ko. Gannaaw ba mu ko wanee jàpp mu julli.
Ba ñu demee ba takki ndeer bu nekk tolloog jëmm ja ko takki ndeeraloon gannaaw bi nga génnee takki ndeerab bëccëg bi, mu ne ko fii la muxtaar mi yem, daruur yu bi commencé fa mu ñëw jiite xat ko fa, ne ko diggante ñaari waxtu yëpp waxtu la. Kon boo ko doon nattale daal ay 1h30 jëm 2 heures moins fa la tusubaar commencé di dem di dem di dem di dem ba ay 4 heures. Yooyu yëpp ci muxtaaram mi la. Léeg-léeg dana dem ba 4h30, léeg-léeg sax mu dem ba 5 heures moins la quart. Su ko defee tamit nag loolu lépp ci muxtaar bi la. Daruur yu ba commencé foofa nag xuus ci biir muxtaaram tàkkusaan dem ba jant bi so, moom daruur bi dafa gudd. De muxtaaram tàkkusaan commencé ci fi takkindeer yi tolloog seen jëmmu jañ takkindeeral, moo xam muy garab mbaa muy nit. Su ko defee nag dema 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 dem ba sa takkindeer bi mat la ñaari yoon gannaaw bi nga génnee takkindeer bëccëg bi. Takkindeer bëccëg bi léeg-léeg dafay wëlbatiku rek nekk benn ndëggu, léeg-léeg ñaari ndëggu, léeg-léeg ñett ba ñeent. Boo demee ca ñi seen xam-xam màcc ci mbiram astronome danañ la ca gën a wax lu gën a yaatu loola ñu nekk ay astronomie. Su ko defee kon nag daroor yu ba commencé foofa nag sa takkindeer bi mat la ñaari yoon ba bay jant ba di sooyee, loola mooy daroor yu tàkku saan. Yëpp Jibril la ñëw ñaari yoon, fenn fu ne fam commencé fam xem mu wax ko ko. Timis nag dafa gàtt moom daal, boo déggee noddu ga nga jàpp jublu penku liqaam julli sëlmal fa nga xem la xem. Ñenn ñi ne dem na ba xonq xonq yi jant bi soye woon gisatoo leen muy fàdduk safa. Ala kulli xaal mook gexe daal waxtu rek la, waxtu net 60 minutes la. Ñenn ngeen dañ ne kon biir 60 minutes yooyu yëpp ca muxtaaram timis ki la bokk. Ñenn ngeen ne déedéet gën naa gàtt loola, moo tax Jibril wenn yoon rek la ñëw fa nga sëlmalee rek gannaaw bi nga xamee ne laab nga foofa la xem. Moo tax ku am diine piir sax dafay jàpp di xaar timis, waaye boo nekkee borom njàpp lu yàgg, borom waajaay wu yàgg, soo moytuwut bala nga koo jàpp bay pare ba ne yaa ngay julli fekk muxtaar ma dem na bu yàgg. Waaye ni mu gàttee muxtaar nag ni la guddee daruuri yu fa nga sëlmalee daruuri yu ba fa la commencé ba fajar xar, parce que xëpp na léeg-léeg dana xëpp ci 12, léeg-léeg mu mat ko, léeg-léeg mu manqué ko tuuti, ça dépend heure bi jant bi so rek ak heure bi jant bi fenk. Yi nga tamit gexe commencé fa diggante timis ak gexe wenn waxtu la. Fa waxtu gexe woowa commencé gannaaw bi waxtu jant bi soxee ba pare, benn waxtu boo ko génnee ba pare fa lay dem nag ba boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, première xaaj ba foofa la muxtaaram gexe yem. Léeg-léeg mu yóbbu la ci 10 heures, léeg-léeg mu yóbbu la ci 10 heures moins, léeg-léeg mu yóbbu la ci 10 heures nangam, 10 heures 20 mbaa 10 heures 30. Mi ngi aajowoo ci heure bi jant bi so ak heure bi fajar xar. Soo ko jëlee ci sa waxtu yam la jox bu matee 12 nga diviser ko par 3, première ba fa mu xem rek foofa la muxtaaram gexe ma yem. Xam nga léeg-léeg nag mu mat 12, léeg-léeg mu xëpp ko jamonoy sedde, léeg-léeg tamit mu manqué ko. Su boobaa nag waaye lu mën a doon daal boo ko diviser par 3 la la première xaaj ba jox rek foofa mooy muxtaaram gexe, foofa la yem. Dañoo bëgg nga julli gexe balaa waxtu woowa. Daruur yi ba commencé foofa nag ba bay fajar di xaree yëpp kon mooy muxtaar bi ak daruur yi ba. Buy suba nag moom muxtaaram mi moom tamit waxtu la. Fi julli fi nga sëlmalee fi ñu salaatu xayru mina nawm fa la commencé di dem ba bër set, waaye weccagut, set na nii rek waaye wecc leeragut naññi naññi ba sax xaw naa lëndëm ba bu sa bët neexut doo mën a xàmmee xar mi ak bëy wi. Foofa la muxtaar mi xem. Daroor yu ba commencé foofa nag dem ba jant bi fenk. Bu jant bi xasee fenk rek dag muxtaar ma ak daroor yu ba yëpp jeex nañ. Soo koy julli waxal ne da ngaa yéenee fay, nga teewal ko ci sa xol, di nelaw di nelaw biddanti ba jant ba fenk, ngay naan damay julli, neel damaa yéenee fay julli gi, waxtu wa passé na, ñaari waxtoom yëpp jeex nañ. Waaw, su boobaa nag du tere da nga koy biral. Léeg-léeg nit laaj ko ne ma waaw julleeg suba moom boo biddanti woon ba côté 9 heures ndax dañ koy biral? Ma ne ah kay, ànd ak gàcce rek da nga koy biral nag, nekk ca digg xëtt ba di jàng Faatiha ak saar ca kaw, sa doom yoo xam diine yëpp romb la ak sa soxna yi nga am gàcca. Loolu daal mooy xatte ba. Kon wax naa la waxtu yi kenn ku ci nekk tabaarakallaahu ci waxtu muxtaaram ak waxtu daruuri yoom. Jaar naa ci rek ngir jaar ak mbëmbëstal, ndax wala kulli haal nekk na lu leer ki ñu bëree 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 bëri. Kon nag julli ci waxtu ngoog am na doole. Julli ci waxtu nag ala kulli haal dafa nekk di jaamu yàlla gi gën a rëy ci jaamu yàlla yi.
Ba ko sahaabi yu ba laaje yonent bi jaamu yu ñu jaamu yàlla bu ci ëpp doole, tuddaloon na ko ne ko ba ci ëpp doole bokk na ki ñett la ko siteel, waaye ñett ya ba mu koy lim boole na ko ñu ko asalaatu fi waxtiha, maa julli ca waxtoom wa, ci njëlbeenu waxtu wa. Moo tax julli ci njëlbeenu waxtu ngërmande la, julli ca digg ba yërmande la, julli ca mujj ga njëggal la. Xam nga ne ngërmande nag moo gën a foor. Ku bëgg a xam ngërmande yàlla, ala kulli haal del julli ca njëlbeenu waxtu wa. Te yàlla nee na ngërmandeem su tuuti moo gën a xal jaan lu ci biir, wa ridwaan minallaahi akbaru. Ngërmandeem yàlla lu tuuti tanwiinu taqlil la, moo ëpp doole xal jaan ak lu ci biiram. Kon ngërmande am na doole, ngërmande foor na. Ci lañ déggee sax na ndeke kon nit ki mën naa dugg aljaana fekk yàlla gërëmut ko. Waaw, loolu mu ngi mel ni rek patron yu bëri ak sëriñ yu bëri am na ñuy xañee seen kër di fa fanaan tax fekk xamuñ leen, te terewul ñoo leen fat, ñoo leen yóbbuwaale te xamuñ leen. Te pourtant am na ci ñun xam tamit ñu nekk ca kër ga te nañ fa nekkee neexut leen te mënuñ leen a génnee, ndax niñ meloon nag seen baay mënuñ meloon nag neneen ak neneen. Xóolare gu baax googu la ñu baax ñoom di sàmm. Aljana tamit noonu la mel. Am na koo xamee ne nii nga bon nga ba yàlla jéppi la, waaye may na la ab wali yoobu yàlla mu ràmm la nga dugg aljana, wala mu may la malaaka mu ràmm la nga dugg aljana, wala mu may la yonantu mu ràmm la nga dugg aljana. Yaa ngi xeewoo ci kër yàlla gi, terewut yàlla ak la jéppi bay bëgg a dee. Yàlla nag nga dugg aljanaam ja ànd ak mu gërëm la piir, fala teraanga xem. Nga xam ngërmande yàlla moo ëpp nga dugg aljana fuuf, moo ëpp tamit aljana ak la ca ëmbam la mu ëmb lépp. Kon wa ridwaanun minallaahi akbaru. Ku bëgg am ngërmande yàlla nag del julli ca njëlbeenu waxtu wa. Su fekkee da ngaa bëgg yërmande del julli ca digg waxtu wa. Soo bëggee jéggal nag, jéggal foo ko déggee borom tooñ na. Kon nag su boobaa del julli ca mujj ak waxtu wa. Ngërmande ak yërmande boo ko bëggee xam seet ko ci feetu indépendance bu jotee, ñaar rek a fi ne, kuñ gërëm ak kuñ yërëm. Ña ñu yërëm dañ leen di gracier, génn leen ca kaso ga ñu dem géej sangu ñu dem seen kër. Ña ñu gërëm président moo leen takkal gor, moo leen takkal maanaam garaat, akolaat leen télévision bi génne leen seen waa kër yi leen seetaan kontaan lool. Kon ngërmande moo gën a for yërmande. Ku bëgg ngërmande nag del julli ca njëlbeenu waxtu wa. Kon waxtu yaa ngoog, farañ fànceel naa la ko ca tusubaar mi njëkk ba ci suba moo xam ne mi mujj la. Yëpp nag bu la faatee ca fekk waxtu ya paase na, bi ngay julleeg tusubaar nga amoon ngànt, jant bi sona, xéeneel fay, waxtoom ya jeex na. Buy tàkkusaan jant bi sona, xéeneel fay. Buy timis mbaa muy maanaam gee, fajar xar na, wax nañ asalaatu xayru mina nawmi, xéeneel fay. Buy suba jant bi fenk na, xéeneel fay. Kon julli yi noonu lañ demee ci seen waxtu ya, nañ koy taxawee di ko fonk bañ koo sàggane. Ndax kat médecin yi nga xam ne seen xam-xam dafa limité wu, buñ la bindoon ordonnance wax la waxtu wa, hee jëlal benn suba benn ngoon, nga dëgër bopp di jël ñaar suba ñaar ngoon, da ngay gën a feebar de. Waaye lañ la wax boo ko defee rek gis résultat ba. Kon buur bu day ni yàlla bu la bindalee ordonnance sàkkal koy waxtu, na nga respecté waxtu ya di ko ca jël, bañ a jël fekk jotagut, bañ a bàyyi ba mu paase ngay door di jël. Inna salaata kaanat alal muminina kitaabam mawquta. Nañ ci bàyyi xel. Su ko defee kon nag julli ci daruri yu nag mooy deuxième waxtu wi ak jooxe la, waaye jooxe la goo xam ne nag su fekkee amul benn ngànt ak sharia gu tax gu ñuy wax moo ko waral, jooxe la waaye xam nag bàkkaar. Su fekkee ngàntal sharia moo ko waral nag, ba tey jooxe gam nekkoon man ko rek, waaye doo ci yëlee tamit benn bàkkaar. Kon loolu tamit kii julli di ab jullit war na koo xam. Du julli duhut heure ya la neexee de, heure ya neexee yàlla la de, heure ya neexee yàlla rek la, waaye duhut heure yi la neexee yow. Moo tax kuy nelaw walis julli ba waxtu wa paase ca daroor yu ba, wala nga julli ca daroor yu ba, te ba ngay dugg ca nelaw ya waxtu wa jegee gutoon, te yaakaaroon nga balaa waxtu waa génn nga génn nga bàyyi ko, xamoo ca benn bàkkaar. Waaye nag fanaanee doxa doxa dox ba nga xam ne li des tey fu mu ne ñu ne salaatu xayrun mina nawmi une heure de temps 30 minutes, wala nga dem fanaane gàmm, wala nga nekk ci leneen lu baax wala lu baaxut sax ba waxtu wi bëgg a jot nga.
Nga ne taxawal ma nelaw, xam nga nelaw yooyu yaa ca d'accord, te boo tëdd xasee tëdd dootoo xeewooti. Su ko defee nag nga nekkoon ci luñ gën ba mu yàqal la lu ko gën. Loo mënoon di nekk rek julli ci waxtu wee ko gën fuuf. Loolu nag waroo cee nekk ba mu yàqal la li gën nii. Su ko defee nag kon loolu jar naa bàyyi xel. Su ko defee nag su fekkee ne nag yow nelaw ya yaa ca d'accord, danga ci am bàkkaar. Léegi nag wax dëgg yàlla jumtukaay yi ñu yàlla dimbale ci suñ jamono mu ñuy xee ci ku bëgg a yeewu dafa bëri. Sa montor bi mi mën na ko, rajo bi mën na laa yee, sa portable bi boo ko réglé mën na laa yee. Te nag li ci gën a bëri fontoo yàlla rek la. Mais ku fi amoon visa wu Amérique ñi jox la ñi convoqué la aéroport 4 heures de matin, wallahi doo nelaw. Foo mën a jaar da nga naan café, noo ko mën a doxalee da nga ko def ba doo tardé, ndax xam nga boo tardé am problème ca vol ba. Kon ku fi am vol doo tardé, da nga ko bàyyi xel. Bi fii coupe du monde bi ñëwee ñu ko daan def guddi, xale yu góor yu bari dañ daan xeewu di ko seetaan, ñii di xeewu fajar di ko seetaan, waaye julli gi jërul la xeewu fajar dem ca jàkka ja. Yow yàlla nga yàpp lu rek la. Su ko defee moo tax Qataadatu mu ne dox nañ ànd ak yonantu bi génn guddi, lenn ca nit ña ne waaye fekkoon ne tërlu nañ dee xaw a nelaw fii tuuti, yaa Rasulullaay. Yonantu bi ne leen hee damaa ragal bu ngeen nelawee léegi waxtu julli yu faat leen. Kon nelaw yoo xam ne boo ca duggee wóor na la péng ne bala nga caa bàyyee ko waxtu wa paase waroo caa sóobu. Loolu jar na bàyyi xel. Bilaal ba ko yonantu bi waxee, Bilaal ne man de mën naa leen a xee, kum neex tëddal dinaa leen xee. Far yàlla dogal ñi tëdd, Bilaal xaw a suuxandiku nii rek nelaw not ko, ñi nelaw ndeysaanam yonantu bi xeewu, ndeysaan fekk jant bi fenk na. Mu ne Bilaal ana la nga waxoon? Yow yaa waxoon na yaay xeete, te ndeke yow sax dañoo mujj xee la. Mu ne ko man daal dama nii rek, ndeke man nelaw naa, dem naa bu yàgg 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 yàgg. Yonent bi ne ko waaw, inna allaha qabada arwahakum hiina shaa wa raddaha alaykum hiina shaa, yaa Bilaalu qum fa addin fi nnaasi bisalaati fa tawaddaa falamma irtafaat shamsu. Su ko defee wabyadat qaama fa salla binnaasi jamaatan, rawaahu Buxaari wa Muslim. Yonent bi ne Bilaal maa ngi leen di xamal ne yàlla kat moo ngëb seen rooxu yi, moo koy ngëb waxtu wu ko neexee, moo koy delloo saa yu ko neexee. Waxtu wi nag paase na, waaye Bilaal jugal rek nga liqaam. Su ko defee nga jug ñi bokk ñu julli. Gannaaw bi nga xamee ne yonent bi jàpp na, gaa yëpp jàpp. Booba nag jant bi fenk na ba suba gi mi ngi weex tàll ba nga mën a xàmmee lépp. Kon képp koo xam ne nelaw ya ngay nelaw ba ci duggee tayoo ko te yaakaaroon nga xeewu, wala xamoon na koo xam ne moo wax ne moo lay xee, nga jël sa confiance teg ko ci moom ba tax nga nelaw ba ngay xeewoo, yàlla dogal waxtu yi passé nga julli ca biti waxtu wa. Comme lii dal yonent bi ak saxaaba yi, benn bàkkaar amu ca, ndax Bilaal la taxawoon ne maa leen di xee. Bilaal tamit amu ca benn bàkkaar, ndax moom tamit la nelaw loo saxaabatul kiram yu tedd ya moo ko nelaw loo. Waaye nelaw yoo d'accord ngir ak sàggan yooya lañ wax, waaye bokkut ci. Su ko defee kon nag julli ci waxtu wa foor na, nañ ciy bàyyi xel di ko sàmmuhante, di ko wattu ci ni ko yàlla bëggee ak ci ni ko yàlla santaane. Beneen bi nag nekkatul nelaw sa, waaye da ngaa fàtte. Xam nga léeg-léeg nit toog fàtte ne man fàtte woon naa julli tusubaar mbaa tàkkusaan mbaa timis ak gee. Waxtu wa nga ko fàttalikoo rek gaawal nga dem julli ji ko, doo ca xam benn bàkkaar. Man nasiya salaatan fal yusalliha ida zakaraha laa kafaarata laha illa zalika. Yonentu moo tax ba mu ko waxee mu jàng aaya ji wa aqimi salaata li zikriya. Yonentu bi nee na ku fàtte woon aw julli jugal nga dem julli ji ko, te amoo ca benn bàkkaar. Bàkkaar ba daal mooy fàttalik ko ba pare di toogaat. Kon moom tax xaaral ma naan deuxième ba lëwal bi wala ma dem fale ba door a ñëw, da ngay yokk bàkkaar rek. Xam nga léeg-léeg nga gis nit ki biddanti ba bëri set julli wu suba mu ne naa ko xaaree ba tàkk ba tusubaar ma bool leen, da ngay yokk bàkkaar. Yow kay comme biddanti nga loolu doy na, gaawal kay nga julli ko rek mu gaaw, waaye bu ko xaaree waneen waxtu nag loolu baaxut. Loolu lépp ñàkk a xam la. Yàlla dafa taxawal julli nga fàttaliku ma wa aqimi salaat li zikriya.
Te loolu hadis bi Buxaari yu wax na ko, loolu ba ko yonent waxee aaya jooju la ci teg tamit jàngal ko, jàng ko. Kon julli yaa ngoog ak seen waxtu yaa lu ama am solo la. Naka noonu nelaw dana waral fàtte ko, nelaw dana waral faat waxtu wa, wax naa la ko yegg ca nangoo yi nanguwut. Fàtte dana waral tamit faat waxtu, kooku togguñ la ca dara. Bi ci tegu xëmte dana koy waral, ni ki dafa xamoon ba muy ximalikoog waxtu wa passé, su boobaa amut ca benn bàkkaar. Waxtu ya ko passé ca xëmte ga sax jéggal nañ ko ko, waaye wam ximalikoo nag moom dafa koy julli. Beneen bi nekk ci jihaatu noon yi ba mu soxlaal la, ala kulli haal walis ngay julli ca waxtu wa danay am. Jaabir wax na ci hadis boo xam ne mu ne ana Omar radiyallahu anhu ñëw na yow ma xandax gannaaw bi jant bi soxee, mu commencé nag di ŋàññi xéeféer yi. Mu ne ko wa qaala ya rasulallahi maa kittu usalli al asra hatta kaadati shamsu taghribu. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wallahi maa sallaytuha fa qumna ila buthaana fa tawaddaa li salaati wa tawaddana fa salla al asra ba'da ma gharibati shamsu thumma salla ba'daha maghriba. Xam nga keroog xandax nag dafa xat lool. Yonent bi sax dafa saxoon jullit ñi ay métrage ñi war koo gas. Soxlaak yéeféer ya tax nag Omar ñëw ne ko waay waay yal na yàlla xalak yéeféer yi, soxlaal nañ ma baj ma yéex a julli tàkkusaan, jant baa ngi nii di sox. Yonent bi ne ko li la dala ma dal de, ñun ñii yëpp dañoo yéex a julli, waaye nag nañ dem ñu dugg ci aw xuur. Foofa noonu yonent bi jàpp, saaba yëpp jàpp, ñu bokk julli tàkkusaan. Dañoo sëlmal tàkkusaan rek fekk jant bi sona, ñu timi ñu teg ca gee. Xadiis bi ma wax la Buxaari yu moo ko indi. Kon lii nganta la goo xam ne nganta gu sariya nangu la, borom nganta ga mënut ca dara. Su ko defee nag yàllaa leen ko teg, bam ko teggee tamit dem nañ taxawee waxtoom wa, yéexi googu ñu yéexi ko dara nekku ci. Moo tax daana wax sax ne yéeféer yi yàlla na yàlla feesal seen biir yeeg safara, soxlaal nañ ñu walis ñu julli salaatul wusta. Moo tax salaatul wusta dëgg-dëgg mooy tàkkusaan, yonent bi wax na ko ci làmmeñam. Moo tax ba ko xéeféer yi soxlaaloo loola tamit wax na ko ca sallallahu alayhi wa sallam, mu digal Bilaal mu taxawal julli ga ca diggante tusubaar ak tàkkusaan. Def nañ ko tamit waneen waxtu yoo xam ne tusubaar ak tàkkusaan lañ xaw a yéexe lool, ñu yéex koo julli. Bañ paree door caa teg timis ja fekk jant bi sona, bañ paree tamit ñu teg ca gexe toftale leen. Kon julli mi tamit xam waxtu ma waxoon la ko, moom tamit dafa am luñ koy xooteelee bañ xam ne waxtu yu jot na, muy noddu. Noddu dafa am solo ci diina ji la bokk. Boo jëlee baatab azaan, li muy tekki luxatan rek mooy al i'laamu bi duxulil waxti bi alfaazin maxsuusatin bayanatha sunnatu wa hiya shariatun sha'iratun min sha'airil islaami wa mazharun min mazahirihi wa huwa daawatu taamma lima yashmulu alayhi min takbirin wa tawxidin wa daawatin ila salaahi wal falaahi. Mu ne nag waxtu comme dafa am tamit baat yu ñu sariya jox ñi war caa woote woo xam le ne waxtu wa jot na, muy noddu. Noddu nag mooy annoncé rek dugg ak waxtu wi, ñi koy annoncé ci ay baat yuñ ko jagleel yoo xam ne sunna moo ñu koy xamal. Mandarga la moom ci mandargaay diine yàlla ji, feeñu waay la ci feeñu waayu diine ji, mooy xoote bu matale ndax dafa làmboo kàbbaar yàlla màggal ko takbiir, làmboo na tawhiid wéetal yàlla, làmboo na xoote jëmee ci lu baax, waaye tamit làmboo na xoote jëmee ci texe. Boroom xam-xam yi nag ñu ne xatteem la noddu, lan mooy xatteem? Xatteem noddu ci sariya lan la? Fuqaaw yi dañ cee wuutee ban xatte la taxawee, sunna laam, farata laam, nangam. Boo jëlee ko mel ni imaamu Shaafiyu, Abu Hanifa dafa ne noddu sunnatun mu akkadatun la, noddu sunna su fade la ci kenn ku ne ak ci mbooloo mu ne. Mu ne kon booy nekkee kenn noddal bala ngaa julli, boo nekkee mbooloo tamit noddal. Loolu nag na nga yëg ne du mazhabu imaamu Malik, du mazhabu maanaam mazhabu abi abu imaamu Shafii la ak mazhabu Abu Hanifa. Ba tey tamit ku mel ni Malik dafa gis ne sunnatun mu akkadatun la, d'accord na ci Shafii ak Abu Hanifa.
Waaye nag alal jamaati ci mbooloo dunal fardi. Su fekkee kenn rek la nag, yow kenn, wax dëgg yàlla nag waxtu wi jot nga nekk sa kër naan may noddu, Maalik ne du sunna, déedéet. Waaye nag bu ngeen ni mbooloo ci place boo xamee ne nii su ngeen noddee nit ña yokku, su boobaa kon sunna la. Balaa nekk sunna ci mazhabu Maalik yu bëree daje, bi ci njëkk mooy na nekk julli guy kojug waxtu. Waaye julli goo xam ne dafa faase ba pare faat na nga di koy fay, lu ngeen nekk nekk mbooloo noddal ko duhut sunna, kenn waru koo noddal. Waxtu la di waxtu yi paase na, tusubaar gii paase na nga di ko fay, xaar ba jant bi soo wala xaar ba tàkkusaan ngay julli tak tusubaar ne yaa ngi koy noddal, koy noddal yaa ngi xoote de, te yow ñi ngay xoo ñu bëri xuy juwoon nañ. Kon kay demal nga julli rek yow kenn, wala yaag ñi nga yéen ñi mbooloo mi nga xam da ngeen a faat kenn jiite gannaaw li xam, waaye bu kenn noddu. Kon fokk mu nekk julli goo xam ne ko jóg waxtu la. Ñaareel ba balaa nekk sunna na nekk ci place boo xam ne bu ñu noddoo nit ñi dañu yokk, ku ko dégg da nga ñëw. Waaye su fekkee dëkk baa ngi nii, fukki dëkk fukki nit rek ñoo dëkk ci dëkk bi, wala place bii fukki nit a fi nekk, loo noddu noddu xamul kenn kuy ñëw, nodd dootu sunna. Su boobaa dañ ko sopp, waaye dootu sunna. Moo tax léeg-léeg cérémonie yu bari buñ dajee foofa, ñey war a julli ji yëpp ña ngi ca cérémonie ba, jëratul noddu, dootul sunna, dañ ko sopp waaye du sunna. Waaye noddu buñ koy wax kay mooy loo xam ne boo ko defee ñeneen dañuy ñëw dolleeku, waaye ñi war a dolleeku yëpp ñu ngi fi kay, dootul sunna ñu noddati. Beneen bi tamit na nekk muy mbooloo, waaye bu nekkee kenn doo ca mën a noddu, xanaa lu dul nga nekk kenn ku nekk cim tukki, wala nga nekk kuy sàmm say gàtt nekk ca àll ba, wala ngay bay sa tool. Yooyu yëpp bu la fa waxtu jotee man ngaa nodd donte kenn nit nga. Ngir hadiisu Abi Saïd al-Xudri ba dafa wax yonentu bi ne ko man de sàmmkat laa, ci caawa gi laa nekk, te waxtu julli dafa may fekk ci àll bi, te ku bëgg baa ci noddu laa, ndax mën naa noddu? Yonentu bi ne ko waaw waaw, noddal, lépp lu dégg sa baat bi jéggalul la yàlla. Te saa yoo noddoo sa baat bi nu mu gën a xiree rek, lu la dégg jéggalul la yàlla, ci mala yeeg malaaka yeeg njanaaw yeeg yent yent yeeg nabaat yeeg yépp dañ lay jéggalu yàlla. Noddu nag liy tegtale na dañ koo yoonal ci sariya lu bëree bëri la, bokk na ci lim bu bëree bëri bëri ci jullit ñi. Ñoom ci boppam ñoo jëlee ñu ne ci Abdullah ibnu Zaydin, ki yàlla yenkiwal noddu, ibnu abdi rabbihi, moom ci boppam moo waxoon ne ba yonentu bi digalee ne fekk booba waxtu yi ba mu jotee saxaaba yi dañoo dajee ak yonentu bi, ñu ne waaw, comme ñun ñëpp bokkuñ fuñ dëkk, kenn ku ci nekk yaa ngi ci sa kër, montor xewagutoon, waaw lan moo ñuy xamal dikk ak waxtu wi? Ñu ne kon nañ jël benn naaquus, benn mbiib, bu jotee ñi wal ko, su boobaa rek danañ bu yëkkati ko dóoru rek dañ xam ne waxtu jot na, mooy kolos yooyu ñuy dóor. Buñ ko dóoree rek nit ñi dañ xam yëngatu bur weeg weñ googa ne waxtu jot na. Ñenn ngi ne daal bañ waxee loolu daal moom daal yonent bi ne loolu daal sib na ko, ndax dafa dëppoog nasaraan yi, te nit du toppandoor, nit du piraak, piraak baaxut, nit dafay jéem dara. Léegi nag bañ waxee loola, ñii ne nañ dóor nañ kon ngeen jël benn mbiib wal ko, bu waxtu wa jotee dañ xam ne kon jot na. Abdullah ibnu Zayd ne man de bi ma tëddee ba guddi gént naa génn góor goo xamee ne nii dafa yore kolos yooyu ngeen di wax ci loxoom. Ba mu ñëwee ma ne ko ndax yow jaamab yàlla bi da ngay koy jaayam, ndax da nga koy jaay lii nga yore, ndax da nga koy jaay? Mu ne loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg ñi cee wootee ci waxtu julli wa. Mu ne ko ndax doo ñëw ma tegtal la ay baat yoo xam ne moo gën loola? Mooy Abdullah ibnu Zaydin. Mu ne ko yan baat la? Ci gént la de. Mu ne ko bu waxtu wa jotee daal man ngeen a wax ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullahi, ashhadu anna muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala salaati, hayya ala falaahi, hayya ala falaahi, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Baat yi la ko sàcc nelaw dem, yàggul dara ma jug. Mu ne ba ma jugee nag mu wax Ne su fekkee nag wax ngeen lii ba nit ñëpp dajee, kenn ñi war a julli ñëw nañ, ngeen tegal ca baat yi allahu akbaru allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, hayya ala salaati hayya ala falaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru allahu akbaru, laa ilaha illallah. Lii kon ndeke gént, ci gént ci lañu xamee noddu, ci gént ci lañu xamee maanaam liqaam. Moom Abdullah ibn Zaydin lañ sa noddu gi ak liqaam gi ci nelaw, mu xëy ñëwal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne na ba nga xamee ne solo naa ko yonantu bi li ma gént, yonantu bi ne ko innaha la ruya xaqin insha allah, yow lii kat gént ak dëgg la bu neexee yàlla, gént ak dëgg pire. Yow mooy li olof yi wax léegi, yow géntoo mais da ngaa gis. Comme gis nga tamit l'islam dafa laaj compétence. Duñ seen mbir yi ki ko moom, duñ seen mbir yi kim jaar ca moom, mais ki ko man lañ koy jox. Bi moom mii li mbir yi jaar jaar ci moom, muy borom gént gi, yàlla sa ko ñaari baat yépp ci gént, muy nodd ak liqaam. Tereewul yonent bi dafa ne ko demal fële nga jàngal ko Bilaal, ndax Bilaal moo la gën a neex baat, moo la gën a déggatu baat. Bu ko Bilaal manee rek mu nodd, ñu commencé xoote. Moo tax mu ne ko nag faqum maa Bilaal fa alqi alayhi maa raayta fal yuaddin bihi fa innahu anda sawtan minka. Fa qumtu maa Bilaal fa jaaltu ulqi alayhi. Lii kon l'islam compétence la laaj. Mbir mu ne soo bëggee mu dox da nga koy jox ki ko man. Mbir mu ne bul ko jox sa waay, mais da nga koy jox waayam. Foofa ne ko demal nga jox ci mbir mi si la jaar de, waaye du sa alal moomoo ko, Bilaal la ko moom, demal nga jox ko ko. Bilaal mi suñ mbokkam nit ku ñuul la, moo daan noddal yonent bi, moo ko gën a jege, mu doon liqaamal yonent bi, moo ko gën a jege, moo doon bëkk néegam ba ku muy jox dara ci xalal ci loxoom lay jaar, door a dem ci door a jëm ci kam koy jox. Su ko defee nag kon lii mooy noddu, fii la jaar. Saaba yee dajee, kenn ku ci nekk di joxe sa xalaat lu ñu war a mën a xamal waxtu wi dugg seen. Ñi ne nañ doori kolos, ñi ne nañ wali mbiib. Foofa rek ñi wax Abdullah ibn Zaydin moom indil leen gént gi mu gis. Bam ko waxee wax ko yoon, yonent bi ne ko demal nga jàng ko Bilaal, bu paree mu nodd. Foofa lañ commencé di nodd ilaa yawmina hada. Nodd googu nag lu xama xam solo la, day dàq seytaane, day dàq décor. Turu yàlla fu ñu ko yëkkatee décor dàqu fa. Kon nag yéen ñi may déglu dëkk ci yenn ci dëkk àll yi di gaafal noddu tàkkusaan, gaaf ga piir kay mooy ñàkk noddu tàkkusaan mooy gaaf, waaye noddu tàkkusaan moom ba yowmal qiyaam du nekk gaaf, baati yàlla mënta nekk gaaf. Kon dee leen noddu tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, dëkk buñ koy def ak suba dana naat, dana barke, xéewal dana fa dugg. Waaye noddu yi bàyyi yi dafay beekooral dëkk, ndax at tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'din la. Diine kenn du ko xaaj, nga jël léppam mbaa nga bàyyi léppam. Dëkk àll yu bari yu may déglu dañ fay gaafal noddu tàkkusaan, yëfi caaxaan la. Nañ boroom xam-xam yi wax ak ñoom, ña fa nekk di ilimaan nañ wax ak ñoom, nañ dajje aada yu bon yooya di noddu nit ñi julli ci waxtu yépp. Loolu la lislaam santaane. Kon noddu day dàq saytaane. Moom sax am na lu kilifaam amut. Ku tudd noddu kilifaam mooy julli. Julli boo koy def saytaane jax-jaxal la. Boo ne allahu akbar mu bóof sa xol bi, commencé la di la jax-jaxal. Yaa ngi fàttaliku sa tool ya, fàttaliku nga sa gerte ga, fàttaliku nga sa saako ceeb ba, fàttaliku nga sa aye gi. Kenn ku ci nekk ca yooyu mu la cee dugal di la jax-jaxal. Moo tax jamaj yooyu bëri. Waaye noddu boo koy def saytaane day daw di tojal di yuuxu ne waaye sama man torox naa, sama jaamab yàlla bi sant nañ ko mu tudd yàlla, moom ñeexal na ko aljaana ak texe, man dañ maa sant ma tudd sama borom ma bañ, waral dama safara, di daw di tojal. Waaye booy nodd mu ñëw ñuuxu sa xol bi, booy kon julli mu ñuuxu sa xol bi indi la jamaj, waaye doo dégg ko nodd ba jamaj. Ku man nodd bu nodd du jamaj, ndax seytaane mi ko war a jamaj loo daw na sori ko. Kon nañuy noddu fu ñuy noddee ci dëkk, yàlla def fa naataange, def fa barke, tabaarakallaahu tamit def fa xéewal ak yu ak i ngëneel. Loolu nag suba ci waxtu wi lay doon incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.